Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ak tiitaange gu rëy la enquête dina kay am ci réew mi ci fan yi di ñëw. Semaine sous tension mooy li yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk. Li tax journal bi ne nañu moo di waaye Yewwi Askan Wi fas nañu yéene yëngal dëkk bi suba ci talaata ji 14 ci weeru mars ak méga meeting bu ñu woote. Ginnaaw suba sa di àllarba 15 ci weeru mars, ñu woote ab marche ci 40 département ak 6 yi nekk ci Sénégal. Buñ ca noppee, ci ëllëg sa di alxames di yem ak 16 ci weeru mars, yéenekaay bi nee nañu ci la tribunal wooluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ngir war leen a àtte ci coowal Prodac li. Yii xew-xew ak ya ca mën a xew moo tiital enquête dina kay. Le Quotidien dañu xibaar ne waa kër Macky Sall yi di waa APR nee nañu xel xalaatul ñu toog di seetaan opposition bi mu yëngal dëkk bi. Ñoom it ñoo ngi waajal ab contre offensive, maanaam fu gaay yi opposition bi fàkk lang, ñu fàkk fa ca des lang fa ñoom it. Moo waral ba ñoom waa APR woo nañu seen gaay ci mobilisation. L'info nañu waa APR nee nañu li waa Yewwi Askan Wi bëgg a def, jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a salfaañi réew mi. Secrétariat exécutif national bu APR, journal bi nee nañu ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam doxinu opposition bi. Ndaw yi Macky Sall yi di waa COJER ni ñu ci La Tribune lu xew ci réew mi rek na opposition bi xam ne ñoo ko sooke. Coordonnateur bu COJER di Moussa Sow ni ñu ci yéenekaay bi ñëpp dégg nañu Ousmane Sonko muy woon nit ñi ci fitna, te amul kenn ku bokk ci société civile bi ci réew mi ku yëkkati kàddoom wax ci. Ñi mu bokkul opposition bi moom Ousmane Sonko dégguñu ci kenn ku ci wax ak moom. Léegi nag lu mu teg danañu ko teggi fu mu yam neex. Coordonnateur COJER bi yamu ci ne mi ngi ci dolli ci yéenekaay bi ne kii di Ousmane Sonko, au lieu mu former jeunesse bi, yee leen, tàggat leen ci lu leen di jëmale kanam, deful loole. Li mu def mooy di leen woo ci fitna ak di leen xiirtal ci ñu jaxase dëkk bi, di yàq réew mi, yàq yoo xam ne ay doomi Sénégal ñoo góorgóorlu ba taxawal ko ci seen ñaq bopp. Vox Populi nañu gauche bi ci réew mi am nañu jaaxle ci situation politique bi ci réew mi, ndax nee nañu li am jamono ji moo di opposition bu pare ngir joxe ba kanam war a jàmmaarloo ak pouvoir boo xam ne noppi na ngir defante ak ñoom. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, Source A mi ngi ñuy wax ne li waa Parti démocratique Sénégal waxoon ne bu ñu bëggee ñoom waa Parti démocratique Sénégal bokk ci seen langue gi mu di plateforme wi, nañ ci génnee Aminata Touré, ndax lu leen dal li sonal seen waa ji Karim Wade, loxo Aminata Touré génnu ci. Yéenekaay bi nee nañu aaya ba daanu na. Waa Yewwi Askan Wi tranché nañu condition yooyee leen waa Parti démocratique Sénégal tegaloon, yëgaluñu ko seen yaram, ndax nee nañu lu ñu gisal Aminata Touré ba bañ ko rek mi ngi ci Abdoul Mbaye. Ne coowal traque des biens mal acquis yi ñu tëjee woon Karim Wade, Abdoul Mbaye moo jiite woon gouvernement bi ca yooyu la jamono. Te ci élection yi ñu génn, ñoom waa Parti démocratique Sénégal Abdoul Mbaye la ñu ci àndaloon. Beneen bi ci topp, yéenekaay bi nee nañu mooy Ousmane Sonko ak i gaayam dañoo jàpp na ñoom waa Parti démocratique Sénégal mosuñu réeroo ak nguur gi fi nekk. Nguur gi fi nekk, ki ko jiite di Macky Sall, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne waa Tiwaawoon sant nañu ko démb bu baax a baax ci ne mu taxaw xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour bi aw yaramam sutante. Président Macky Sall ab avion spécial la ko jox ngir ñu yóbbu ko mu faju ji, boole ceekit lépp lu jëmoon ci paj mi ak kaarangeeg sëriñ bi moom Macky Sall moo ko gàddu woon. Kilifa diine geneen gu ko gërëm moom président Macky Sall, lii Quotidien nee nañu moo di Thierno Madani Tall, xalifa général bu famille omarienne, ci ziyaara annuel bu El Hadji Mouhamadou Zeyni Dini ba. Yéenekaay bi nee nañu fa la xalifa bi rafet law liggéeyu président Macky Sall ci Sénégal. Nee na ko Senghor jaar na fi, def na fi, Abdou Diouf jaar na fi, def na fi, Abdoulaye Wade mi nga fi wutu jaar na fi, def na fi, waaye li fi Macky Sall def kenn ci ñoom dabu ko. Ginnaaw nag yaay suñu fit, maanaam yaay arc bi, dinañu la jox suñuy flèche ngir loo diir jëm ko. L'Observateur nañu jigéen ñi ñuy tuddee les femmes leaders et médiatrices africaines demoon nañu seeti ko moom président Macky Sall keroog ca palais ba ci audience bu mu leen dalaloon. La leen fa yóbbuwoon, yéenekaay bi nee nañu moo di dañ fa doon dem ngir njukkeel ko, sargal ko ci ni mu doxalee ab mandaam ci boppu Union africaine gi mu jiite woon ba joxe ko bu yàggul. Vox Populi di dëggal xibaar bi ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne les femmes leaders et médiatrices d'Afrique sargal nañu Macky Sall ba rafetlu ab liggéeyam ca boppu Union africaine. Kilifa geneen gu doon sargal ay jigéen, Direct News nee nañu mooy DAGE bu ministère des Finances Abdou Lahad Sarr. Ubbil yéenekaay bi, ma nga woon ci ab dëkkam di Mbour, demoon ci prison ba ca Mbour yóbbul leen ay ndimbal. Teewe na feet méga meeting sargal jigéen bu ñu organisé woon ca dëkk ba, mu tënku ci bëccëg bi ñu jagleel jigéen ñi di 8 mars. Jigéen ñi Mbour yi delloo ko fa njukkeelu réew moom Abdou Lahad Sarr ci mu leen dëkkee taxaw ba dikko fa ne danañ def seen kemtalaay kàttan ba falaat Macky Sall 2024. Abdou Lahad Sarr mi fa sant bu baax a baax waayam ji di ministre Moustapha Ba, Direct News nee nañu jël na fa engagement ne dina gunge jigéen ñi ci ay financement ba ñu mën a yegg ci autonomisation gi ñu leen bëggal. Bëgg bëgg bañ gaynde Sénégal yu ndaw yi ci wàllu football ak jaloore juré ji ñu def ci Coupe d'Afrique U20 ga woon ca Égypte mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Bokk ci ñoom Stade yéenekaay mi ñu xamal ne pyramide ya ci Égypte, gaynde yi ña nga ca kaw a kaw, ñoo ngi ci kaw déndub Afrique bi ci wàllu football, ne guddi ñu toll ñoo fi teg tànk. Record yéenekaay di ko dëggal ba dañu wax ci xëta mu njëkk ne gaynde Sénégal yi seen taxawaay ca CAN U20 ba woon ci Égypte ñoo mën ñëpp ci fépp. Final ba Gambie lañ doon dajal, dóor ko 2-0. Waaye bu weesoo loolee, raaya footballkat bi gën a taqe ci tournoi bi mu ni meilleur joueur, Sénégal la ko jël, Lamine Camara lañ ko jox. Meilleur buteur, Pape Demba Diop lañu ko jox. Meilleur gardien, Landing Badji moo ko jël. Entraîneur u Sénégal di Malick Daf jël meilleur entraîneur.
Xibaar ak RFM leeral di service di ñu dénk wàllu jënd ak njaay ci Ndakaaru ci manqué gi ñeel suukar si jamono yi. Du suukar a manqué ci réew mi, waaye daa fekk ni dafa am yenn ci commerçant yu lànk dem wuti suukar soosé ci compagnie sucrière ngir mun ko tasaare ci marché bi. Du ñàkk dañuy lànk jaay di perte. Lu ci mën di am, kilifa yi ci wàllu commerce diggée nañu ak giseeg ñoom ba fileeki waxtu wala fan loole saafaraw, rawatina jamono yi nu dëgmal koor gi. Waa Touba it gox yenn yi loole moo leen jaaxal, ndox mu manqué ay weer a ngi ca koor gi soreetul.
Tul bu nu sañoon ñoom it ñu ne kilifa yi indi ci saafara ci ñàkkum ndox moome ca googe diwaan gu tedd. Conducteur di dawalkat yi bus yi di wata tataay, maanaam bus AFTU yi, ñoom nag ñoo di sàkku ñu yokk seeni payoor. Àndun ci yokkute paas yi, ndax ñoom it ñu ne boobaak léegi ñu ngi sàkku ñu xoolaat seen nekkin ci liggéey boobee, revaloriser salaire yi. Ba sànq fourage daal di xideen moo waral dàqunu xalaatu dem ci grève. Préavis sax dinañ ko déposé tey ji ci altine ji ñu ne ci taabalu kilifa yi. Jëm ci ñàkk doxale gi ñeel wàññite gi nag, donte am nañu gis ne borom kër yenn yi dañoo lànk ba tëdd ci naaj wa, kii nga xamante ni mooy président borom kër yooyu, bailleur yu Sénégal, weddi na ko ba mu set. Li am kay mu ne mooy ñàkkum sensibilisation jëmee ci ñoom tukkee ci nguur gi. Oumar Mbow.
Wàññi njëgu location bi mu ngi commencé weex xat ci locataires yi. Ñu bëri si ñoom boo moyul dinañu fanaan ci mbedd mi, ndaxte ci biir Association pour la défense des locataires du Sénégal dong ñu bëri menacé nañ leen génne, ñeneen ñi ñu am xiiro ak ngayo ak seeni ay bailleur. Lim bi sax dem na ay téeméeri téeméer bi ñu sukkandikoo ci Elimane Sall di njiit la.
Romb na 400 yoo xam ne dañoo woote di wax ne dañoo am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag mu ngi tourné ci ñett. Benn bi mooy ñi nga xamante ne nii seen borom kër yi dañoo lànk ne ñoom duñu appliquer. Am ñoo xam ne nangu nañ, loolu bëriwul, bëriwul trop, dañoo dem di fay rek ñu ne leen appliquer leen ko. Am ñoo xam ne nag dañ ne ñoom carrément il faut mais mois de mars bi dee pour ñoom ñu mën a commencer appliquer, parce que ñoom xamuñ exactement ne décret bi c'est en vigueur. Boo xoolee 100 yi teg na tuuti ñoo xamante ni nii biñ ñëwee wax ko seen borom kër, dañ ne leen bu ngeen bëggee ngeen toog, bu ngeen bëggul ñu defal leen congé 6 mois ngeen dem seen yoon, parce que ñun duñu appliquer loi bi. Loolu nag ñi koy def daanaka dañoo xamul dooley loi.
Beneen association, même jafe-jafe yi nga fay gis. Am na ay bailleur yu takku lool yu bañ a jëfee décret bi nga xamante ni moom moo génn ngir wàññi location bi. Bi ñu sukkandikoo ci Félix Mboup nag, jot na kon ñu jàmmaarloog borom kër yi.
Pour ñun du leen mën a expliquer, parce que ñoom ñu ngi seen yoon. Li ñu leen tegtal mooy nan dem ñu def offre réelle. Offre réelle mooy ñu dajaloo gis benn huissier. Suñ gisee huissier, kooku mën leen a dem yóbbu leen seen xaalis pour fay ko.
Yile ñaari président association lu ñuy wax dara du ci dégg di tontu ko Ibrahima Ndiaye, kookee nga xamante ni moom moo jiite Association des bailleurs du Sénégal nag ne bailleurs yi yëpp ñoo ngi appliqué bile loi. Lenn rek kay lay ñaawlu mooy jàpp na ne nguur gi dafa génne bile décret ci ab yàkkamti.
Ñu ne léegi location bi c'est payable à terme, maanaam da ngay tëdd ba pare soog a fay. Su fekkee daf fekk koo xam te këram déjà nit ñi dañuy fay balaa ñoo tëdd. Boo nee léegi locataire tëdd leen ba weer bi dee, après ngeen soog a fay, day nekk comme genre 2 mois yoo xam ne locataire bi fayul. Loolu mën na indi jafe-jafe. Ñi nga xamante ne aussi balaa ñi appliqué woon loi bi en 2014, te ne ministre bi wax na ne ñooñu bokkatuñ ci. Ñi nga xam ne tamit dañ ne dañoo def rapport surface corrigé ba calculer seen loyer, ñooñu tamit bokkuñu ci. Xam nga su fekkee yow boo expliqué locataire ne yow da ngaa def rapport surface corrigé, da nga ci war a bokk, danaan déedéet, dañuy appliquer loi, dañuy appliquer loi. Te lii mel noonu mooy indi coow. Zone d'ombre yooyu le gouvernement bi war a fexe yëf yi leer.
Ñëpp ñi ñu doon waxal nag jàpp ne nguur gi dafa laaj ci campagne de sensibilisation bi mu war a def ngir ñëpp xam njëgu wàññi location bi fan la tàmbali.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laa delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Noonu dooree ak ñibbisi équipe nationale du Sénégal U20, ñu ngi leen di xaarandi bu tisbaar jotee fii ci Ndakaaru, ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Loolee gannaaw ci ba njiitu réew mi yónnee leen ab roppalaan ngir mu jëli leen ak mboolem sénégalais yi nekkoon ca googee jongante ngir seen dikk fii gën a yomb. Nee nag bu nu wàccee l'aéroport bu ñu tëgg leen junjuñ yi ba noppi, dina leen dalal ca palais de la République. Moom njiitu réew mi Macky Sall bi dalloo ci palais bi diiru 2 at yi nu génn mbooleem raaya yu nu tegoon ci Afrique ngir mën a ko jongante. Mu jëmoon nag ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleeloon ñi ñu duppee les sourds-muets, ñi nga xam ne du seen dégg ak seen wax neexut. Bon ci noppee mu daal di cay teg Coupe d'Afrique bu mag bi ñoom Sadio Mané ñoddi ba mu dikk, daal di itam teg beach soccer bi. Ñu ni déet na mu daal di indi CHAN. Gone yi ni ko ngénte loo gis day am buña, ñu buñaa njiitu réew mi Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U20 yi. Mu ne nag kon tey dina leen dalal ba noppi tatagal leen, def na mu defee ak ay seeni mag ca boobile palais. CAF itam jotes nañu génnee mboolem équipe yi ñu jàpp ni ñoo ñooy 11 xale yi gën a xarañ ci bile Coupe d'Afrique nu génn. Am na ca ñeenti doomu Sénégal yu ca taxaw taxawaay bu jekk, ndax Sénégal ci match yi mu jongante def ca dugal 14 ci ay but, daal di cay jël meilleur goal, jël ca meilleur buteur, jël meilleur joueur, te benn but encaissé wuñu ko. Lii moo tax Sénégal am taxawaay bi mu am ci gile jongante. Omar Mbow.
Sénégalais yi daanaka jël nañu lépp ci bile compétition nga xamante ni moom la ñu doon woowee CAN U20 ca Égypte, ginnaaw bu mu dooree Gambie ca final 2 bal ci dara. Ñett ci ñeent distinction individuelle ñëwaat na ci doomu Sénégal bi ci mel ni meilleur gardien bile tournoi nga xamante ni Landing Badji moom moo amaloon clean sheet ci bile compétition yépp moo ko jël. Ki gën a dugal ay bi di Pape Demba Diop ginnaaw juróomi but yu mu dugal, ak it joueur bi gën a xarañ ci bile compétition di Lamine Camara mi nga xamante ni tuuti sax moo desoon mu jël bile raaya ci CHAN bi mujj. Ginnaaw bile final nag, CAF daal di génne 11 type ci bile compétition. Ci yile 11 joueur yi gën a xarañ nag, Lamine Badji, gardien bu Sénégal, moo nekk ci camp yi. Seydi Sano di doomu Sénégal tamit ak Gambien bi di Aladji Sène nekk ci charnière centrale bi. Ci couloir bi, Nigérien yi Augustin Diokou ca ndeyjoor ak Salomon ak Balaka ca càmmoñ. Ci digg bi, Sénégalais bi di Pape Demba Diop nekk itam meilleur buteur bi les compétitions daal di sampu ànd ak Lamine Camara ak doomu congolais bi di Prince Sousso. Ci attaque bi nag, Roger Mingasa bu Ouganda, Deogracias Bisinga bu Congo ak deuxième meilleur buteur tournoi bi di doomu Gambien bi Adama Bodian jeexal kon ligne offensive bi. Loolee moo nekkoon 11 type bi nga xamante ni génn na ci bile compétition bi am ci diiru 14 bés. Bile équipe type nag, Malick Daf di entraîneur gaynde Sénégal yu ndaw yi moo ko jiite, moom sax moo jël meilleur entraîneur ci bile CAN U20 2023.
Lu basket la ñu jëm ak Basketball African League bi. Ki yore nag raaya ji di Monastir dafa daan démb équipe bu Stade Malien, 78 la am, ñee am 68, muy 10 poñ yu leen texali. Ci équipe boobu sax am na genn Sénégalais gu fa nekk di fa basket, Ibrahima Thomas, nekkoon na ci équipe nationale bu Sénégal bi. Moom def na jàlloore ndax dugal na fa 11 poñ, jël fa 10 rebond. Ba jongante ba jeexee itam am na baat yenn yu mu yëkk ci dénk ko Youssouf Bodian ci naka la gisee tàmbali jongante bi.
Bon, match bu metti la woon parce que c'était la première fois ñuy jouer ensemble. Man maa ngi soog a yegg Monastir il y a peut-être une semaine, donc xawoon na métti tuuti, mais gën na yomb parce que équipe bi nii ñoom yàgg nañu jouer ensemble. Ça fait presque 8 ans ñoom ñi ngi jouer seen biir. Premier bal bi ñoo nekkoon final, deuxième bal bi ñu gagné ko, donc xamante nañ seen biir. Donc intégration bi, au fur et à mesure ñuy dem match yi, dina xaw a gën a yomb quoi. Tey premier match bi la woon, c'est normal mu métti parce que gëj nañu jouer ba ñëwee fii ba léegi nii et tout ça, donc moo tax mu xaw a métti tuuti, mais au fur et à mesure du tournoi on va se retrouver, inchallah ça ira.
Ngeen nekk champion en titre, forcément favori, nan ngeen koy dundee à l'intérieur statut boobu?
Bon, ñoom boo xoolee mooy comme li ma wax rek, dañu yàgg jouer seen biir. Donc ñoom champion en titre beeg yooyu noonu sax defuñu ko muy dara, c'est juste que dañu yàgg jouer seen biir. Donc bu ñu ñëwee dañuy ñëw jouer ba pare, équipe bu organisé la ci benn championnat boo xam ne c'est très élevé, donc day xaw a yombal tuuti sa liggéey boo ñëwee en tant que professionnel. Boo xoolee boo xool match bi, j'ai pas besoin de scorer pour ñu mën a gagner match yi wala affaire yi demee noonu. Donc day wàññi ay affaires yu bëri yoo xam ne sa kaw bopp ba nga xam ne day yombalal match bi quoi.
Torkal la Alaaji, foofu la ñu daal di yemale xabaaru tàggat yaram yi, di wéy di jël suñu kàddu di ko yokk ci sa bos ngir feddali njaal mi ci Alaaji Ndate, di ñaan Yàlla mu def ko gànnu suñu Borom te xaare ko aljana.
Amin yaa rabbi, amin. Malal moom sax mooy njëlbeenug chronique culture bu soxna Anna Rocha, fàttaliku gi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wéy di nag ci tiis ak nakar. Tey ji ci suba, fàttaliku benn at gannaaw bi suñu naataango bi di Ndaté Diop génn àdduna. Tey ji nag di bisub ñaan fële ca Pire fi mu dëkkoon. Depuis bi mu génn àdduna nag, bureau Association de la presse culturelle du Sénégal mi nga xamante ne moo ko doon jiite depuis décembre 2020 mu ngi fexe ba daal joxe turam siège association bi. Alioune Badara Mané mooy secrétaire général APCS.
Ndaté nag, liñ mën a wax ci moom bari na, wax dëgg Yàlla. Man mi nga xam ni nekkoon ak moom ci Association de la presse culturelle du Sénégal, ànd ak moom voyagé dem fu ne, noté woon naa ci moom it nit ku respecté doomu aadama, noté woon naa ci moom tamit nit ku disponible pour doomu aadama. Tey jii nag mu tolloog 13 mars, ñu war ko màggal. Association de la presse culturelle du Sénégal ñoom ñu ngi préparé def assemblée générale pour amal bureau bu yees. Buñ paree ci loolu it dinañ ko sargal, màggal ko. Conseil d'administration bu Maison de la presse bi nga xam ni man mi membre laa fa, bokkoon naa ci ñu doon xeex pour bureau bi tamit wala ñu tuddee ko Ndaté. Conseil ba validé na ko. Léegi dañuy xaar décret bi nga xam ni directeur général bu Maison de la presse war na koo génne ngir su ko defee ñu officialiser ko.
Ci beneen fan, orchestre Baobab daal dina màggal ajuma ji weesu 50 atam ca Théâtre national Daniel Sorano la woon. Ñu ngi waajal benn tournée internationale wax ko amal.